Voilà, comme ni ñu ko tijjee rek, mu nekk seen émission xam-xamu làmb. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne bi mooy taalibe Serigne Touba bi di Galaye. Galaye, tey li ñuy waxtaan ak yow nekk lu am solo, nara nekk li nga xam ne mooy làmbu dem ak làmbu tey, ak ci jamono ji fi mu toll nii, ñu nekk ci 21e siècle, presque 22e siècle, ak làmb ji ni mu demee. Te bu jëkkoon li ñu naan Sénégal, làmb moo ko tëj, mooy li xam bi sport national bi nga xamante moom la ñu ëpp lu ñuy pratiquer fii ci réewum Sénégal, muy làmb. Lan nga ñu mën a wax ci làmbu dem ak làmbu tey?
Waaw, lambu démb dinaa ci wax loo xamante ne ni amaana ku xool samay at mën nga jàpp ni li may wax xaw ma ko ci, waaye dañ naan maa fekkee bakkan na laaj. Te defe naa ni boo fekkeewul ka ka daan def wala ka ca nekkoon ca bañ koy def am ci dogal, bu la waxee yàkki fekkee yem. Te li ma lay wax, sama waajur bu góor bi ma jur moo ko def, moo ko fekkee. Boo gisee làmbu démb ma ci bëgg di wax, sam papa njëkk a bëre écurie Fass, ñu koy wax Faga 1, mu tuddoon Saliou Mbaye. Sama maam di bañ mu bëre, ñu defal ko surnom, indil ko Faga. Moo indi Faga 2, moo indi Mbaye Gueye, maam góor gi Ndiaye, Mbiita Ndiaye, Tubaabu Joor, Amadou Kati Diop, maam góor gi Ndiaye, père Birahim Ndiaye, père Boy Saw, papa yi ñoom Papa Saw. Kon defe naa ni làmbu démb sam papa nettali na ma ci loo xamante ne ni mën nañ cee wax, ndax ba ma koy nettali fekkee na ko te moo ko def. Man mi ngi ko nettali tey, Yàlla dogal na mu jiitu ma, waaye maa fekkee it ci bi ma koy wax. Kon làmbu démb ak tey am na wuute lool.
Liñ la mën a laaj ci lii bi, parce que yow nee nga jamono jooju sa papa ci ñi njëkk a li bëre Fass la bokk. Mu nekk loo xamante ne mën nañ ne histoire, parce que empreinte la bu mu marqué foofu, loo xamante ne bii ba kara lamb di lii dañ koy xel di fàttalikuwaat. Mu ak te da nga tudd ci sa biir wax ki nga xam ne mooy ay tubaabu jox, ñoo xamante ne kenn mënul wax lambu démb te tudduñu leen. Ñu lay wax ci lambu démb ji, yow lan nga ñu ci mën a gën a leeral ba ñu mën ko xam? Parce que gis nañu lamb ji fi mu toll nii, kenn mënul ne lamb la, kenn mënul ne violence la, parce que dafa jaxasoo daal ba mu ëpp.
Waaw, xam nga làmbu démb ak tey wute na. Li tax wute na mooy da nga daan bëre ci weer bi ay yooni yoon. Ku déglu bàkku maam góor gi Njaay xam ni lim lay limal, boo xoolee ay at yi maam góor gi doon bëre, lim lay limal ni daan na leen bari na. Kon bu doon comme jamono tey jii du mën a nekk, ndax da ngay am ku ci mel ni tey Balla Gaye mën na bëre ci at bi benn yoon. Papaam daan na bëre ci at bi ay yooni yoon, Père Double Less, ndax bi muy ñëw Ndakaaru tolloon na noo xamante ne ni woowee nañ ko fi sax njool Màkka, moom Père Double Less. Mu bari woon doole, macha Allah. Lambu démb neexoon neexaay bi nga xamante ne ni rajo Sénégal international lañ daan dégloo information yi. Jeudi nga daan déglu information bi, xam ni da ngay bëri dimanche. Boo xoolee tey lu mel ni bureau manager, mën naa ni ma nga woon marché Tilène, buntu kër Aram Diène, Alaaji Ahmed Diène, yàlla na ko Yàlla yërëm, daan ci dox lu am solo. Boobu ay père Alla Fall ñoo fi nekkoon manager, ay Alaaji Dambay. Boobu dañ daan waxtaanee làmb rek ci lu neex, ñu ñëw teg ko. Ba jamono boobu Fass amoon na doomu tubaab boo xamante ne Georges Marcel Mbaye, tubaab la bu jógoon Paris vacances Sénégal. Pambay magu Faga 1, ndeysaan, Yàlla dogal mu desoon ci moom, mu def ko mbër. Kon làmb démb ak tey wute na.
Kon ñu gis ne kon li nga xam ne mooy relation tubaab yi ci, ndax dañu gis ne jamono ji tubaab yi dañuy ñëw ci làmb ji di bëre. Kon loolu doonu woon, doonul léegi rek la xew, mais ci làmb ju njëkk yi daan na am, parce que li nga wax ci sa biir wax mooy tubaab boobu nekkoon Fass, ñu jàngal ko bëre, mu daal di bëre. Loolu lan nga ñu ci mën a gën a leeralaat? Parce que gis nañu la làmb ji léegi tubaab bi ñëppay bëre, parce que dañoo jël li nga xam ne mooy culture Sénégal bi, muy làmb, bëgg ko ci seen biir xol ndax dafa neex.
Waaw, boo xoolee làmb, sam Pape Birahim Ndiaye sori yu ma fii, yàlla na fi yàgg lool, ndax mu ngi dëkk fii rek 22, di suñu papa joo xamante ne moom it li may wax mën na ma cee seede. Georges Marcel Mbaye France la jóge woon vacances ci Sénégal, ànd ak ay waajuram, ñëw fi gis Pambay rakku Alaaji Daam, bëgg ko des fi. Bokk na ci ñu njëkk a bëre ci tubaab, mais guerrier, guerrier, nationalité tubaab, nationalité France la yor. Kon tubaab la moom it bu des Sénégal ci bëgg làmb. Kon tubaab wala étranger yàgg nag làmb. Ku ci mel ni Georges Marcel Mbaye mën nañ ko seede, ndax Mbaye mee taxoon ñu bari jàpp ni Georges benn kii la bu nekk fii, mais tubaab la, français la. Guerrier mi fi nekkoon dañ bëre ay ñoom gaynde, nationalité français la yor, mu ngi dëkkoon Médina. Tey boo xoolee ku ci mel ni suñu papa Falaye Baldé dëkkoon na Médina 43.
Ñu lay laaj li nga xam ne mooy lambu démb. Dañu doon gis ne lamb ji dañu doon ñëw, nit ñëpp ñëw seetaan si, violence yoo du am, mbër yi bëri ci jàmm ak salaam dem ñibbi. Ak jamono ji ñu toll ni lamb ji Da ngay dem sax ba face to face ñëmatuñu koo def, mbër taxaw, mbër taxaw, ku nekk naan su morom: su ma la jàppee dinaa la def nii, su ma la jàppee dinaa la def lii, parce que ñaari mbër yi la ñu tëgg, ñu war a bëri. Mais dañu gis ne saa yu loolu amee, ñi nga xam ne ñooy ñiy ànd ak mbër yi dañuy ñëw di xaañante, di ci am sànnantey xeer. Mën nañu citer lu ci mel ni cas Siteu ak ki nga xam ne mooy Papa Sow. Seen làmb ji weesu, ki nga xam ne moo xaañ Papa Sow nekkul kuy bëri. Tëggkat la woon.
Waaw, xam nga loolu Khadija, damay wax tuuti rek ni ku demoon ci sam papa Riis Ñang, promoteur la woon. Maanaam léegi supporter moo génn Sandaga, marché Tilène ak Pàkku Lambaay ak salle de vente, supporter a génn foofu, mais fa la làmb daan taxawee Sandaga. Moustapha Gueye numéro 1 daan na ba tàyyi dem fa mardi mbaa lundi, Sandaga toj. Moustapha Gueye numéro 2 mun na maa seede, jaar na Sandaga di dox yor valise, nit may ko ci armoire ak lal. Kon lamb neexoon na, mais léegi lamb dañ koy def affaire de nawetaan. Suñu papa Riis Ñang daan na tëgg lamb arène sénégalaise, violence du am. Alaaji Basiiru Jaañ, xam naa di nga ko xam, mais bi nga koy xam fekk na it nga nekk xale, ndax bi mu génnee àdduna yàgg na yàggul. Nekkoon promoteur bu siiw. Boobu sponsor amul, wala boog bu amee bariwul, te lamb daan na dox. Bi Mbaye Guèye di njëkk a signé 1 million, dañ ne Alaaji Dambay di nga yàq lamb ji. Basiiru Jaañ a tëggoon lamb jooju. Bi mu ñëwee dañoo compté ci nit ñi, mu ne bu ñu joxewul 100 000 ci des, Mbaye Guèye du bëri. Kon million dugg na ci làmb à cause de turu Fass. Te boobu bariwul woon, donte bu coow daan am, mais jigéen ñi dañ daan sol sëru duubal lees yi, wala ñu woddoo ko, wala ñu def ci lu rafet cosaan, ñëw arène sénégalaise seetaan, mën a ñibbi. Te ku ne da ngay am mbër. Boo xoolee ku mel ni maam góor gi Njaay, ni muy tuusee, comme ni ma la wax, da daan neex. Ku ci mel ni Pape Boy Sow, suñu papa la, mais surnom mooy indi Boy Sow, mooy papa yi ñoom Papa Sow. Kenn musu koo daan. Mbaye Guèye bi muy ñëw Faga 1 di ko jox ngemb li, boobu Mbaye Guèye amoon na dayo ak succès. Pape Birahim Ndiaye, mbër musu koo yëpp. Mor Nguer dëkkoon Kaolack, nekk Fass. Birane Kumba jóge woon Waalo, jóge écurie Waalo, ñëw Fass. Boobu làmb ji neexoon na neex boo xamante ne ni tey mun nga wax nu ma ko mën a tuddee, comme tey nga ne Père Aline Sey dafay bëreeg waa Fass, mais bu subaa boo demee Sandaga mën nañoo toog waxtaanee ko. Tey làmb dañ ko def quartier ba nga xamante ne ni xale yi communiqué bi da leen di réer.
Di leen fàttali rek, yéen a ngi seen émission Cosaanu Làmb, ñu dalaloon ci taalibe Sëriñ Bamba bi di Galaye, xelam màcc loolu jëm ci wàllu làmb. Galaye, damay dellusiwaat ak ci sa kaddu gi nga daana léegi, muy bu jëkkoon làmb buñ ko doon def, dañuy si jigéen ñi dañuy sol seru rabal ñëw supporter. Ak jamono ju ñu toll, jigéen Seru duubal lees ñëw.
Duubal lees.
Ak jamono ji ñu toll, jigéen ñi ragalati nañoo dem làmb, parce que da ngay gis dem ñëw ñu xaañ la, ngay dem di ñib si ñu agressé la, jël say bagages yi nga yor yëpp, jël sa téléphone. Loolu da ngay dem ba dootoo ñemeetee dem làmb, da ngay toog ci lii bi. Te gis nañ ci tamit ci li nga xam ne mooy wàllu yokk lam ji, bu jëkkoon mag ji dañ doon bëri pour amour, mais léegi mbëri dañuy bëri ndax xaalis. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, xam nga làmb foo la, mais ku daanu rus. Te mag ñi amoon nañu grandeur boo xamante ne ni tey soo ma daanee dimanche bii di ñëw, wala boo ma daanee samedi, dimanche mën naa laa daan. Boobu mbapat am na, bëri daan na tante seen doole. Boobu star daan na am, mais star bi da doon boole mbapat mi ak arène sénégalaise, da daan boole mbapat mi ak lutte avec frappe. Succès bi doxoon boobu, ndeysaan, fecc da daan feeñ, yëngu cosaan. Ku ci mel ni Papa Double su mësaan ñëw, da nga xam ni kii am na tey lu mu indi loo xam boo ko xoolee doo réer ni Casamance. Suñu papa Falaye Balde am na nu daan andi, doo réer ni fulaado yi ñu ngi ci làmb ji. Mbaye Guèye bu mësaan ñëw, da nga xam ni doomu Ndakaaru ñëw na. Maam góor gi Ndiaye, Pape Birahim Ndiaye. Pape Birahim Ndiaye, sam papa mos na ma wax ni ma ni mos na ko wax ne ko grand dame, mu ne ko naam, mu ne ko dëgg la, galaaj baax na, waaye sëriñ bi lay ngemb nga dem daan, moo lay ngemb nga dem ñu daan la. Na mbër yi bàyyi xel loolu. Papa Sow laa mos a dégg ci xale moo ko ci sama kanam, mu ne donte galaaj am na, mais li gën a wóor ci mbër mooy entraîné. Galaaj doon 20e position, ndax doo dégg ku ne daan naa Pape Boy Sow. Te defe naa ni sam papa kenn mosu koo daan woyle ci làmb. Pape Boy Sow, sam papa nettali na ma ne ma mos nañoo dem Pout, fekk fa benn mbër bu ñu daan wax bala, mu bari woon kàttan lool, mën a bëre. Mbaye Guèye ñëw mu tëkk ko. Pape Boy Sow na ko may barrage bi. Koroog ba mu ko mbotee, Pout daa toj. Mais léegi làmb amatul barrage parce que affaire de star la. Ku daanu rus nag, waaye nag na nga xam ni booy uti ji loo moomul, boo ko ñàkkee bu la ci gàcce fekk.
Damay dégg si côté barrage boobu ngay wax, tax damay gis man bi may nekk gën a nekk ndaw, doon seetaan làmb, temps yi nga xam ne làmb jaraloon lu ne. Bi ñu nekkee ay maanaam bi ñu gën a nekk ay tout tànk, nekkoon ay gën a nekk ay tout tànk.
Waaye après naa mesurer say tànk, waaye ba xam tànk bu rëy la.
Voilà, da nga doon gis bu ñu mbar làmb amoon, dañuy ñëw, da ngay gis nit ñëw daal di jël li nga xam ne mooy mbër lii bi.
Ndënd mi ci géwél bi dik ba ci kanamu men bërëm teg ko fa. Da ngay gis bu ko bëggee jóg, keneen ñëw ne ko ñëwal ci man ba pare. Loolu mu nekkoon lu image bu rafet bu ñu doon gis ci làmb ji, te léegi kenn gisatu ko.
Waaw, damay njëkk a ñëw ci ndënd. Tey boo yeewoon ku mel ni Papa Youssou Diène, daan na xaacu janoog Alaaji Weeseen Fay, baayu Mbay Jeey Fay, na ko seng seng laa ma gundambaas géwél yàgg nga maa jiin. Loolu suñu papa Youssou Diène, su ma juumul nekkoon na jaraaf wala mu nekkoon nday ji réew gël tàppe. Ba tey su ma gisee photom yi ma yor, papa Youssou Diène rek dama koy xàmmee. Boobu daan na fekk géwélam mu kañ ko, yaramam tàng. Mais boobu géwél daanul yàq làmb. Tey boo yeewoon ku mel ni Alaaji Weeseng Fay, nga ne ko mbër war naa bëri ji, géwél xaañ ko, dina am lu ko metti. Nga seeti tey ku mel ni Papa Diop Boston, mu ngi fi Pikine, sorewul dara, ndax daan na fi Mbaye Guèye. Papa Kan Thiaro, yàlla na ko Yàlla yërëm, dóor na fi Mbaye Guèye mu daanu. Tey ñooñu boo leen seeti woon, gis ni arène nationale taaroo tey, ñu yàgg koo wax. Ñi ko ci fekkee génération boobu bariwul. Ku ci mel ni suñu papa yaa sente Manga mun na cee wax, ndax jamonante na ak ñoom. Pape Birahim Ndiaye moo ngi fi, maam góor gi Ndiaye yàlla na fi yàgg. Suñu papa Mbiite Ndiaye tàggu nañu bu yàggul. Tubaabu joor it tey boo ko waxoon ni ko arène nationale am na, ah dana bëgg, waaye bu nii muy gisee nii décor bi di bëgg a yàqu, dana am lu ko metti.
Ñu dikk ci côté li nga xamante ni mooy làmbu tey, mën naa ne sax yàggul noonu, ndax mën na ba mënatuñ ko boole ci làmbu tey ji ñu wax ñu toll nii, mais mënta bokk tamit ci làmbu démb, ndax ci diggante bi la nekk. Muy da nga doon gis man, ndax man fekke naa ko, tam nga man lu ma fekkee yàggul.
Waaw.
Da ngay gis Waaw, da ngay gis, da nga doon gis ñoo xamante ni bi ay paa la ñu doon bu làmb jotee, ñu daal di jël ay sëri rabal yu bëri takk ko ci seen digle.
lu ma fekkee yàggul de.
Bu ñu ñëwee dañuy bàkku wëndeelu, mu nekk cosaan bu rafet, nekk image bu rafet ci réewum Sénégal. Mais dama gis ne gisatuma ko, parce que man depuis bu ma duggee ci làmb ji ba léegi di ci dekk sama, mu nekk sama métier, gisatuma loolu ci làmb, te loolu dafa bokkoon li yokk taaru làmb.
Waaw, léegi pour mu noppal la tey, boo ciy waxat ne dama daan gis mag ñi def rendi seega.
Rendi seega.
Loolu lañ daan wax rendi seega, bàyyi sëri diw seen fii doomu taal. Ndeysaan, dañ cee war a roy ku mel ni Laasana Cissé, Moustapha Gueye numéro 2, ak benn waay bu ñu daan wax surtout maam góor gi Ndiaye la, xaw ma jarbaatam, tur bi laa fàtte, daan na def lu am solo. Te su ma sañoon tey loolu du dee. Mais tey ku mel ni maam góor gi Ndiaye, boo ko dégloo, am na benn image bu mu defoon 2S di wax ni mbëru démb yaa ngi nii ànd ak 2S TV. Loolu inspiration boobu dafa rafetoon ci mag mu mel noonu. Tey xale yi rus nañoo dem seeti ku mel ni Pape Birahim Ndiaye, waxtaan ak moom, wala dem seeti ku mel ni maam góor gi Ndiaye comme moo ngi fi, wala ku mel ni Amadou Kati Diop, donte ñee mën nga làmbu démb tey ba suba it, wala ci beneen yoon bu ñu laajee ci làmbu tey, ñu waxtaanee ci lu ñu fekkee.
Lii moom leen fi indi woon tey ci cosaanu làmb, ñu àndoon ceeg suñu xarit, suñu doomu ndey bi di wuyoo ci turu Galaye Taalibe Bamba. Di leen jaajëfal rek yéen ñi nga xamante yéenay safoo Sénégal Média TV, di leen jox dig daje ci beneen émission ak Sista Dija. Jërë ngeen jëf.
Waaw, murid yi ku ma ciy may paasu màggalu Kazu Rajab waay, murid yi sëñ Bamba yi ku ma ciy jox paasu Kazu Rajab waay.